Le 13 décembre di bisub julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom, ñi ngi ciy woo mbokk jullit ñëpp ak fun mën a nekk. Bisub ngëneel la, bisub njariñu la, bisub teraanga la, ndax julli ci yonent bi lu ko gën a rëy amul, lu ko gën a gaaw ci far bakkaar amul. Te jataay boobu nag jataayu njiggal la, ndax yonent bi ma wax ne bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julliwuñ ci man, seen jataay boobu jataayu pertaañ la, seen jataay boobu mooy gën a xeeñ xetuk medd. Kon ñu déggee ci ne kon jataay ba gën a teey mooy jataayu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jataay ba gën a bénéfice mooy jataayu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci séntu ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekke ko te rafet nañ ko fekkee, te Yàlla defal ñu ci ndam, defal ñu ci ak tëbb ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kullu amin wa antum bi alfi xayri, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.